Tournoi bi, c'est normal, li ma fi gis dal na xel. Bon, rafet na. Sénégal organisé ko aussi, tàmm nañ saa ñu ko organisé, suñu borom daf ñu ciy may ndam. Ren nag vraiment suñu coach Ambroise indi na équipe boo xam ne xel dal na ci, parce que li ma leen di wax rek mooy rek trois premiers yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci suuf, tant que ñu ngi daañ rek, Dakar qualifié am day gën a yomb. Mooy 86 kilos bi, 76 kilos bi ak 60 ak 86 kilos bi ak 66 kilos bi. Donc ñoom trois, saa yu ñu amee victoire rek, ñaar yi ci kaw rek, heure bu ñëwee dañuy mottali rek. Ou mën nañu gagner par victoire ah boo xam ne jël lay doon, et puis mën nañ victoire boo xam ne mën nañu tenter par action rek gagner la par décision de arbitre. Donc li ci nekk yëpp mooy daal équipe bi daal ci suuf ñoo yor équipe bi. Tant que trois premiers yaa ngi gagné rek, équipe bi mën na qualifier. Li ma leen di wax rek mooy rek nañ ko rafetal, parce que lii mooy wane ne Afrique yëpp benn bopp lañu, amuñu lu dul lii. Tey boo gisee sunu mbokk yi xam ne ñoom ñoo ñëw, ñu ngi koy rafetal, ñaawuñu ci, ñu ngi jonkonte ak seen i morom, kon ne ku ci nekk di yaakaar yow yaay yóbbu ndam li. Donc li ci mën a xam daal mooy rek ndam li ñu ngi ñaan daal Sénégal jël ko. Équipe yëpp benn la nag, équipe bu ci ñëw rek ñu cinq lutteurs yi nga indi am nga ci yaakaar, mais nag ñu ngi gën a am yaakaar suñu équipe bi daal. Suñu borom tamal nañu saa yu ko organisé mu may ñu ndam. Ñu ngi ñaan daal ndam li vraiment des Sénégal, loolu laa lay ñaan Yàlla, parce que vraiment lii dal na xel. Boo gisee supporter ni ñu ñëwee mobiliser, soutenir seen équipe, rafet na. Boo gisee ni ñu toogee, lii mooy wane ne Sénégal làmb rek la ñu am, amuñu leneen lu dul làmb, mënuñu ko jëggaani fenn. Tey boo xoolee képp kuy doomu sénégalais ñëw nga tey ci làmb seetaan, soutenir seen équipe, muy lu rafet nag. Vraiment ni gars yi organisé seet na xolu ñëpp. Ñu ñaan Yàlla ne Yàlla jàppal daal, may ñu ndam ba bu ëllëgee équipe bi mën a jëm ca kanam. 10 pays moo fi nekk. Waaw, 10 moo fi nekk, waaw.
Tey la commencé.
Waaw, tey la commencé ba samedi lay jeex. Donc cinq vraiment premier tour bi jeex na, ñu ngi xaar deuxième tour bi, muy croisé bi moo des. Suba ñu def demi finale yi, samedi ñu def finale yi, mu jeex incha Allah.